Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel partout ci monde bi. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax a baax a baax ak contentement bu rëy comme niñ koy defee saa su ne. Tey ñu ngi fii nga xam ne moom moo di Diamaguène, seet si le grand champion Liss Ndiago. Yaakaar naa ne ñëwoon nañ fi ay jamono passé, ñu doon waxtaan ci waxtaan bu am solo. Wax dëgg Yàlla, tey na ñu ñëwaat fii nar a waxtaan ak moom ci làmb yi nga xam ne jëm na ko, ndax fi mu ne ñu ngi wax ay combat, mais yaakaar naa ne dégguñ benn combat ñu ni taxaw na. Ku ñu ñàkk ñu dugg ci waxtaan boobu noonu. Di masaw tamit Laurent moom mi nga xam ne tam waroon naa dem France, mu juumul, waroon def MMA, Yàlla def tam loolu antuwul. Dañ koy masaw ci loolu bu baax a baax. Di bëgg Liss, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariam Sell bi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu diaspora bi yëpp, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago rek. Waaw, di nuyu suñu yaay Pël bu rafet ak suñu yaay Ami Afia, waaw, ak mère Awa Balla ak suñu papa Iti ak Maodo borom Italie, waaw, ak jàmbaar yëpp, waaw, tàng ñàng yeeg ma fiyaa jàmm gën bi ñëpp, bàyyi ma kenn, képp kuy bëggee Liss Ndiago rek, waaw.
Am na solo. Léegi nag yow bi nga bëree mi ngi bëgg a yàgg, ah toogaay bi ñu ngi la ci wax combat, parce que maa ngi parfois nga dégg nag ay collage ñu koy parfois nga gis dégg ay commentaire ci say làmb, mais ba léegi dégguñ Liss Ndiago am na combat.
Waaw, man moom ba ma bëree ba léegi daan na ko un mois xaw ma ak lu teg, ah. Waaw, mais maa ngi entraîné toujours di xaar. Waaw, sama combat bu waree taxaw rek dina taxaw. Maa ngi entraîné, nekk sama ruq di xaar. Waaw, xale laa quoi, yaa xam tuma dara.
Yan combat la lañ combat la ñuy wax Liss jamono ji? Parce que maa ngi dégg parfois ñu ni Mor Kankang, parfois gars yi ni Ada Fass, parfois ni Zoss. Yan combat la ñuy wax réellement Liss Ndiago?
Non, ñi ngi wax rek, ñi ngi wax moom, mais tamit xam nga booy boobu tudd rek gaan da nga koy may benn promo bi wala affaire yooyu. Ñi ngi wax quoi, mais samay ménagère, samay staff, lépp lu ñu d'accord rek man ñoom laay déglu. Waaw, parce que man làmb laa fi nekkal quoi.
Sa diggante ak Zoss bi mu bëree ba pare, coor yi dafa bari, ñu ni Zoss ak Liss Ndiago, parce que yaakaar naa làmb jooju ñu ngi ko doon njëkk a wax suma juum laataa combat Ada Fass Zoss di taxaw.
Waaw, mais tamit Zoss tamit mbër la quoi. Waaw, suñu grand la tamit, référence la, parce que làmb tamit def na si lu ne, yaa ngi dégg. Waaw, maanaam moom waaw champion la daal. Waaw, làmb la, man maa ngi waajal rek. Waaw, di entraîner tamit, lépp luñ décider rek, samay ménager luñ décider, staff bi, Ndiago bi pare na pour bëre loolu.
Tey bu ñu la tànnaloon Zoss, Mor Kankang, man adversaire nga choisir pour bëre ak moom?
Làmb ji bàyyi ma fi kenn, ñëpp.
Waaw, mais du ñàkk tam benn choix boo xam ne am nga ko.
Choix bi maanaam lu ma la wax rek, man Liss, man bàyyi ma fi kenn. Ñoom bu leen neex nañu jëlandoo six avance wala sept avance, damay bëre lépp si fulla, yaa ngi dégg. Walla mais ñoom ñooy choisir, ñooy tànn, mais man moom bu dee pare moom pare naa quoi. Billaay.
Ok, am na solo. Mooy ba léegi ci Zoss, yaakaar naa dañuy taxaw foofu, dañuy taxaw ci Zoss, dañuy taxaw ci Zoss.
Yoo.
Looy déglu yow, mën na waxi aadama na nga koy bàyyi xel.
Non, booy dama xaw a neex rek. Walla booy ay tapet la ñoom, dama bëgg ñu xam loolu.
Booy ay tapet la.
Waaye ñeme woo leen quoi. Walla te booy wuy dof dof li di wax ba ma xàmmee la si média yi bu ñu waaw wax baaxul.
Aada lu mu la wax?
Waaw, aada moom waxuma dara. Waaw, waxuma dara quoi.
Ku la tooñ xanaa booy.
Mu ngi si làmbam. Waaw, parce que le maire gagne quoi. Walla kon ke maanaam tapet la moom, dégg na dem jëli leneen.
Daa teggi.
Waaw, na dem, mooy loolu noonu, man tam ma dem si leneen rek. Waaw, mais boobu si dof dof lu di nekk si waaw.
Moom de waxoon na moom benn moromam, xaw ma benn mbalit sax la wax, comme ni nga ko daan waxee.
Waaw, moom
ni nga ko daan waxee, benn mbalit du ma bëre moom.
Moom waxul ma, dafa ne ceeb bu sew, moom mbalit la.
Ok.
Waaw, moom si poubelle yi la jëm quoi, si tuus yi la jëm moom. Moom tax woon na fi ne Liss Ndiago du daan benn mbër.
Waaw.
Booba léegi ñaata point laa fi am?
Bari na.
6 points. Voilà, nañoo taxaw dëggal loolu moom. Muy dem di bàyyi fi ay moroom dem tapet nga bàyyi fi say moroom dem di tànn si bàyyi.
Non, guy gi moom du paa moom, te adversaire bu baax la.
Ay guy gi yooyu mooy loolu. Champion la guy gi, def na lu ne si làmb, mais mooy loolu. Waaw, saa daa war ñëw jaxasoo ak moromam yi. Waaw, ñun soxla wuñ la rek, ñun boo defee nii dañuy def nee. Wóor na Alxuraan, bu dee nii nga bëgg a def dañuy def nee, mais yàgg-yàgg dañuy daje. Maa la koy wax fii. Waaw, bëree la guy gi, bëri la keneen ak keneen. Njaago bi day xàll yoonam. Waaw, man la mbëru banlieue zaari. Waaw, tous dara du xew.
Mais est-ce que du ci wax nii est-ce que du xaw a soof yenn nit ñi tamit? Parce que du làmb nag mooy boole ay mbër, yaakaar naa te Ada xëy na dafa jàpp ni moo la raw ci làmb.
Parce que ñi mu bëreel yow bëreegul ak ñoom.
Aada sama yoon si làmb moo gën a métti yoonu aada. Naar sokaas ñaata waay champion yëpp la fi daan. Yaa ngi dégg? Waaw, dama ko def lu ko nit musul def, dóor mu daanu. Yaa ngi dégg? Ay yeneen ak yeneen, ay ardo, keneen ak keneen, booy ay champion lañ. Yaa ngi dégg? Wallaahi yooyu noonu yow amul sens, ay nii la demee moo la raw, yooyu amul sens. Bu ma rawoon, maanaam bu ma rawoon gars yi duñu wax làmb jooju ñoom. Maa ngi moom nii la tiki tiki. Voilà, amaan tam moom moo yor suwaawam rek, man tam moo yor sama suwaa. Yaa ngi dégg? Soxlawu moo ko, tëkku moo ko. Bu nekkee si yoonam damay nekk si sama yoon ba keroog Yàlla di ko tudd. Yaa ngi dégg? Voilà, loolu mooy wax ji quoi.
Kon fi mu ne lim jël guy gi daal neexu la daal.
Non.
Sa yoon daal bu bëree ak ay morom.
Waaw, yow la mooy sama yoon, loolu damaa bëgg bëjëk. Loolu suwaawam la, que le maire gañ ñoom ñaar. Yaa ngi dégg? Man maa ngi sama yoon di xaar rek. Wala waaw, bu ko Yàlla tuddee rek dina ko mooy loolu, dina ñëw. Wala parce que moom rek newul fii quoi, te man tam mbër laa, ñëpp laa fi nekkal. Walla bàyyi ma ko sax xel moom. Voilà.
Promoteur woo na la di la proposer Zoss?
Non, instant man maa ngi entraîné rek, xam naa samay ménagère lañuy woowal affaire yooyu, mais dégguma dara quoi.
Mais sa combat Zoss bëgg nga ko?
Dégguma sama combat ak yow sax bu si samay ménagère.
Man moom bëreewu ma moom Zoss laa.
Exemple quoi pour wax la. Voilà, samay ménagère damay stable, lu ñu nangu rek man pare naa pour bëri loolu. Voilà, yeneen yi moo affaire deuxième la, nee naa ñun làmb lañ fi nekkal, man làmb rek laay topp. Voilà, topp ma leneen.
Mais bëgg nga mu may la chance?
Fii ñëpp bëgg naa ñëpp may ma chance. Bëgg naa mbër yëpp may ma chance.
Dañuy taxaw ci Zoss nag, làmb ju amateur yi bëgg la lii.
Waaw, non, man bëgg naa ñëpp may ma chance. Wóor na Alxuraan.
Mais làmb ju amateur yi bëgg la.
Gone yi jàmbaar yi. Nañ bëre seen biir, laalante seen biir, ñun ñëpp bëre suñu biir. Moo gën quoi.
Ok, yow temps yi nga fi wax doo bëri say morom. Say morom maanaam ñi lay may sax wala ñeneen ngay bëri tax fi mu ne sa niveau yi weesu na.
Maa ñi ma lay wax nii man a ñoom ay niveau lañ.
Ok.
Walla ñi ma lay wax nii ay niveau ñu man tey dërëm ak dërëm ñooy ànd quoi. Walla niveau ak niveau ñooy bëre. Walla kenn bërewul di jellu ginnaaw quoi. Mais ñi war a bëre nañ ñëw ñu jaxasoo suñu biir doo koy xooli leneen. Walla.
Cey sa diggante Zoss.
Waaw, sëy sama diggante ak mbër yi, man ku ne laay bëre, bàyyi ma kenn.
Man nag Zoss laa choisir te ñu bari tam moom lañ choisir.
Waaw, bu ko choisir tamit sëñ Fallou. Xam nga maa ngi entraîné di waajal quoi. Parce que dégguma dara quoi, waxaguñ ma dara. Voilà.
Ok, mais Zoss moom fi mu ne moom yaakaar naa warul du la bañ moom, ndax ci aada la jóge te defet la fa jóge.
Non, Zoss suñu grand la sax moom, def na lu ne si làmb. Waaw, bëreeg Zoss sax tamit dara la si làmb quoi. Waaw, pare naa quoi pour bëre moom.
Mais lu waral nga ni bëreeg Zoss dara la ci làmb, li mu def ci làmb la wala?
Parce que dafa def dara si làmb, wóor na alxuraanu karim. Waaw, dëgg neexul quoi, dañuy waxtaan. Zoss référence la si làmb, genre yooyu ay monument lañ si làmb quoi, parce que def nañ fi lu ne. Yaa ngi dégg, avant tam booy bëri buñ bëggee làmb Zoss a tax. Waaw, yow Zoss ay temps rek jamonoy 2006 2000 kii. Zoss bu musaan bàq ñun ay xel lañ sax, mais nice. Wala waaw, kon kooku référence la quoi, boo demee tamit ñu la wax sa combat yow moom rek nice. Waaw.
Ok, am na solo. Sa rakk moom naroon naa dem xaw ma Lyon xaw ma defi MMA, yaakaar naa ni loolu dafa mujjee yaaxu, ñu koy masawu ci loolu bu baax a baax a baax. Loo koy wax moom Laurent Ndiago?
Waaw, lu mooy yoon yemul si benn. Waaye ñun maanaam fii Yàlla moo fi nekk. Yaa ngi dégg, wóor na Alxuraan bu ko Yàlla tuddoon suba suba day demaat. Yaa ngi dégg, voilà, découragé wuñu, néew ñu si dara, ñu ngi si liggéey bi rek. Parce que yoonu ndaw moom du gaaw. Waaw, te dëkku bànneex boo gis yoon bi day diis. Waaw, te xëcc bu dagul moom day dikk quoi. Voilà, dañ siy nekkaat rek ba Yàlla def lu gën. Wóor na Alxuraan.
Parfois nag man su may wax ak yow sax dama bëgg a dugg ci milieu làmb, ndax am na leen loo xam ne sax parfois dañ koy waxtaan muy jariñ nit ñi. Parfois ñu waxtaan ba pare nga gis ko TikTok wala nga gis ko feneen ak feneen, nit ñi di ci jariñu. Dañuy ñëw ci jàmm gën, taxawaayu xale yi ci jàmm gën, taxawaayu xale yi ci jàmm gën, ndax nga ko jàngatee ak lan nga leen di wax. Parfois nit sax dafay bëgg liggéey du ko am, wala nit wala boo demee di bëgg liggéey fenn nga ni jàmm gën laa dëkk sax, am na ñoo xam ne duñ la sax wóolu. Ñàkk wóolu googu ak naka nga jàngatee dundu booy yi fii ci jàmm gën?
Waaw, dund bi mooy métti rek. Du ma wax si jàmm nga sax, banlieue beeg taamun bi fépp dafa métti. Wóor na alxuraanu karim, liggéey amul. Yaa ngi dégg, waaw, dara amu fi. Parce que tamit da ngay nekk sa kër sax, barki Seydina Muhammad, nekk gor di yeew di gis sa papa ak sa yaay di soxla si, am na ay soxla doo leen ko mën a fejal. Wóor na alxuraanu karim, gis la ñu lay diis seen soxla nii, mu leer na soxla bi ñu lay diis nii boo ko yoroon ak nga ciy gaaw, mais munoo ko, yoroo ko te amoo ngor taxaw maanaam waaw di leen seetaan quoi ñuy dund loolu. Léegi foog yow nga génn jëm ko jaayante ci biti. Léegi boo génnee wër liggéey amoo liggéey, léegi la moos des di nga jël alal jàmbur. Moo la ñu naan la sàcc, maanaam loolu du jikkoom, parce que kenn du yor milliard pare di wër di sàcc. Yaa ngi dégg, wër na Alxuraan, jeunesse bu ñu leen jàppalee ñu gën a nekk si liggéey bi rek, billaay ay violence ak sàcc ak yooyu yëpp dafay wàññeeku. Parce Parce que yow mënu ma yor ay milliards sama poche dem naan maa ngi sàcc benn sagaru 20 000 exemple wala 10 000 pour lan? Voilà, mais tamit ñàkk pexe pexe la quoi. Mais nañ geesuwaat jeunesse bu baax a baax. Waaw, parce que fii maanaam métti na quoi. Voilà, parce que tam gi nga ñiy am ñoom rek ñooy am. Voilà, parce que la mooy wax ji, yow da ngay nekk benn milliardaire nga ne du ma ànd ak pauvre quoi, damay wëri samay morom milliardaire ma ànd ak ñoom. Léegi seen teraanga si seen diggante ñaar la yem, maanaam ñiy am ñooy am quoi. Yaa ngi dégg, borom doole ñooy dimbale la seen biir. Léegi néew di doole maanaam ñoom ñoo ngi à côté quoi, sànq amoo rek bokkoo. Waaw, kon kañ la néew di doole di am kon? Voilà, parce que nag borom alal ak borom alal kese kese ànd quoi, pour ñoom seen esprit fa la toll. Voilà, moo tax nag jot na ñoom ñu gestu wante. Waaw, jàppalante bu baax, parce que nit xëyoo rek am. Voilà, nit ku ne da ngaa xoslu ba pare doo koy am. Yaa ngi dégg? Voilà nag te am boobu nga am sax ay nit la jàppale, parce que Yàlla wàccul di jox kenn, Yàlla wàccul di tàllal kenn loxo. Waaw, lépp lu muy jox nit si ay nit la koy jaarale. Yaa ngi dégg? Voilà, nañuy jàppalante bu baax a baax a baax. War na Seydina wax di gëstuwante bu baax. Waaw, parce que amul solo quoi. Waaw, àdduna moom amul solo, xaalis fajul dee. Munoo yor xaalis ba doo dee. Waaw, yoral milliard boo dee fii nga koy bàyyi, mais milliard yooyu noonu mun nga si dimbali jaamu Yàlla avant tam boo dee loolu da lay génne yow wala.
Ok, am na solo.
Waaw.
Parfois nag su may waxtaan ak yow damay gis ci yow ba sa kanam sax wala sa ay bët sax benn naqar boo xam ne amaana dund ko loo dund la woon wala loo gis ñu koy dund la. Parfois dama koy gis ba say bët ak yooyu da ciy feeñ ba ni ngay waxee sax xol ngay waxee daal.
Nice, parce que fii toujours ñu dund fi lu bees. War na alxuraanu karim, toujours dañ fiy dund ñun lu bees tàq loo xam te nii maanaam ñu day nekk ay jàmbaar rek. Waaw, gëm Yàlla rek, xam ni lépp Yàlla suñu borom la. War na alxuraanu karim, parce que dara darul xëy xëy sotti quoi. Voilà, mais tamit nit ñi maanaam yow jàppale nit bu jàppalewul nit, nit du dem. Wóor na Alxuraan, Yàlla tey ji du la may, maanaam du la lu koy waxee, du la may toll pare wàcc di la ko bëyal. Yaa ngi dégg? Maanaam parce que nit mooy garabu nit, nit mooy garabu nit, nit moo mun a jàppale nit. Yow tey fi nga toog nii avant tam dañ laa jàppale ba nga toog fii. Waaw, man tey man Liss kese bu ma doon dem di bëri, man Liss kese kese kan moo may xam? Maanaam nit ñi ñoo ma jàppale. Yaa ngi dégg? Mais nit ñi bu ñu la jàppale ba nga doon dara, yow tam da ngay gëstuwaat di jàppale nit ñi. Voilà, mais pas yow nga ne man tey jii maa kii du ma nawlem quoi, du ma ànd ak kii, kii laay àndal parce que moo daa ñoo tolloo kii quoi, ñoo tolloo alal, man ak moom, moom laay àndal. Léegi keneen ngeen ne doo leen ànd ak moom ndax amul alal quoi, moom kan la war a àndal? Moom tam day ànd ak ñi mu tollool. Yaa ngi dégg? Léegi yéen ñaar rek ay am quoi, am si yéen ñaar lay yem, doo leen gersu ñee ñee tamit mooy loolu. Maanaam àdduna dimbalante la, nañ maanaam lépp lu may wax rek nañ jàppale jeunesse bi, dimbalante suñu biir ñun ñëpp. Bàyyi ku neex li nga yéene sa morom nga yéene ko sa bopp, def sa bopp sa morom ni yow quoi, di ko xoolee kon sa bopp. Waaw, parce que tamit li may war a am na yàggul la. Walla am na yàggul te loo fi gis ay jeex. Waaw, suñuy maam la woon xaw ma suñuy papa ñëw tey ñun la, ëllëg suñuy doom. Walla léppay jeex, kenn du yóbbaale alal. Waaw, alal yi fii la, fii nga si mën a liggéeyee lu lay, waaw, luy rafetal say jëf quoi. Waaw, tam di wax ne tamit gaan, waaw, suñu téer bi Babacara, waaw, kii mooy Babacara, mooy ñëw ñëw yi rafet yeeg ak ñëwal puusu nii Babacara ngi rek yu rafet yi yëpp moo koy ñëw.
Ndeysaan.
Waaw, dama bëgg mooy loolu noonu tamit gars yi gën ko bàyyi xel, gën ko jàppale.
Ok,
Mu wax si tamit joxe waale numéro am si yooyu yëpp voilà.
naa ko dénk micro bi. Ani kër gi am na robinet?
Kër gi ba tey amul robinet.
Lu waral loolu tam?
Waaw, moo ma jaaxal. Waaw, te bu tawee gaan day taa, dañuy ngàcc ba fajar. Yaa ngi dégg? Voilà, mais lu ma lay wax rek, waaw, ñun moom jàppale wuñ ñu quoi, mais maa ngi ñun ñu ngi xoos di rente te incha allah Yàlla dina def lu gën quoi.
Incha allah.
Waaw, incha allah nañ ko jaayante ba lépp mot incha allah.
Ok, am na solo.
Voilà.
Lu mu tudd di Babacar ah?
Ki mooy Babacar.
Waaw, dafa leer.
Babacar, ziar naa la.
Waaw, delloo siyaar bu wér, lépp jàmm kay.
Tailleur nga de, man moom tailleur laa woon moom, mais yii moom mënuma ko moom.
Waaw, gis nga téere laa isili si laa mooy loolu. Waaw, damay ñëw si ensemble yi rafet yi, yaa ma gën a xam. Ku si gars yi ku si bëgg rek jëlal numéro bi 77 476 90 39. Mais daa message moo bëgg a jàll nag di wax booy Ada Fass yi boobu ba léegi ñu leen gis si TikTok bi ñuy saaga quoi. Yaa ngi si saaga boobu noonu, foofu la seen secteur lañ ko yemale quoi, mais du fii nii. Dina xamal ne Ada Fass booy jàmm gën ñoo leen gën a doon nante barki Alxuraan, nawlawuñ leen, du ñu nag ñoom sax. Billaay wallaay taalaay, ñoo leen daax a sañse, ñoo leen gën a osé. Fu ñuy teg seen tànk duñu fa teg sax suñu tànk ñun. Booy nante booy di ay ngaaxa, barki Alxuraan ñoo leen gën a doon nante. Billaay wallaay, xoolal du xoolal nawlawuñ leen, du ñu nag ñoom sax.
Maanaam yooyu noonu yëpp déggoo ma de, yooyu yëpp foofu lay yem. Waaw, booy seen mbër sax yebu ma booy, waxuma laa yéen.
Seen mbër sax laa la wax nii yebu ma. Barki alxuraanu karim. Waaw, boo ma dajal boo ma xoolee bët bu ma neexul dama lay lekk. Wóor na Seydina Muhammad.
Keroog du ñëwoon nga di ñëwoon nga.
Wax ci waaw. Wax day yàq sax quoi. Walla mais Ada Fass mbër la, Liss Ndiago mbër la. Dañuy tëkkonte suñu biir quoi. Yoonu keneen new ci. Maanaam boo leen amee loo leen di wax dénk leen ko Ada Fass. Yaa ngi dégg mu ñëw géem ak man loolu. Mais booy bu su booy boo xam ne taxoo ngemb doo mbër doo leneen ak leneen. Ma booy seen mbër yebu dégg ma seen mbër yebu ma. Seen mbër yebu ma. Kon yéen booy doo la ma yeb.
Ok.
Voilà, boo ma dajal rek xool ma bët bu ma neexul rek. Dama lay lekk barki Seydina Muhammad.
Baal yooyu. Fi mu ne moom sos nga war a waxal ndax Ada am na combat.
Gaan man déggoo ma de. Booy nit du nit buy dox ci kaw su du yeb Liss Ndiago. Nit du ma yeb. Walla man bañu ma si fukki dërëm, bañu ma si yota. Barki alxuraanu kër booy maa leen gën a yàqu aller ak retour. Billaay wallaay taala du ma si neex di wax wax yu bëri, man sama wax bëriwul gaa yi xamee wuñ ma wax. Walla mais booy buñ ma gisee nañ xam ne kii war nañ ko yeb wala war ñu ko yeb.
Ok.
Man te boo ma si ràññee na boo ma si suivre g daal g war na Seydina Muhammad naa la booy fii Dakar yaa yaatuwul la.
Waaw.
Fii nit mënul rëcc nit. Piste bi fii yaatuwul. Àdduna day bis yaa ngi ci biir bis yi. Walla maa ngi yor samay bët di xool quoi.
Am na solo, bëgg ci yow.
Waaw, sëñ Fallou rek yàlla baax na gaan. Di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Dina wax ne gaan sëñ Fallou gaan aja.
Jaay tey doo tàggatoo.
Waaw, tey lu may tàggatoo mooy sant booy rek.
Waaw.
Sant ay uppa, ay blab, ay fils, ay dam, ay fajon saliou, ay ceer mafia tàng ñàngi. Yaa ngi de ay gawaar suñu mag. Yaa ngi de ay Mamadou. Waaw, Mamadou borom tool bi, ay Laurent Malle booy yëpp, ay Alphonse bàyyi ma kenn ku lim day juum, ay ceer mafia Thiès bi.
Ok.
Dawal ko sareet yëpp maa leen di bëgg. Ak mafia tàng ñàng yëpp. Waaw, day tàng rek di ñàng. Waaw, man sama bakkan gaan wax naa la mbëri ñoo ko fi bàyyi. Waaw, heure bu ñu ko bëggee rek nañ ñëw.
Ok. Jaajëf. Aja kontaan nañ ci moom, kooku moo nekkoon Liss Ndiago, dañ koy bëggee bu baax, di bëggee waa jàmm gën bi yëpp. Mbokk yi di amati mbégte bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.